Ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles yëpp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le Cobra de Fass, l'enfant chéri de Dakar, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lépp. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak Sokh bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs lañ ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu port autonome de Dakar, le xew ci jamono, Sénégal, la Lonase, Patisen, Sips, Crax, Chocolat Deli, Thé Flécha, Dibiteri Uba, Huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaaraama Albourakh.
Ndeysaan, mi ngi noonu, combat spécial ci biir géew bi, di ko ci diggante Xaadim Ngom a ngi noonu ndeysaan, waaye kii mi ngi noonu, Jaay Doole ngi noonu tamit ndeysaan, ngay gis Jaay Doole, Jaay Xaadim Ngom a ngi noonu, ñuy xool ba xam ni nag niinul. Boobay combat spécial bi nekk neuvième combat, waaye Jaay Doole gi noonu ñuy fomp ndax yaram bi sungu si ci nekk, sungu bu la fu doon la wala lu mu doon. Waa Xaadim Ngom gëj na fi li yàgg, gëj na fi mën na 10 ans. Waaw, diggante combat mi nga xam ne moo Coens, su ma juumul moom la mujjee bëree. Waaye Jaay Doole bi fi jógee yàggul.
Mën naa ne Xaadim Ngom moo ko jiitu ci làmb.
Jaay Doole le 3 mars 2024 la fi jógee woon.
Le 3 mars 2024.
Waaw, digganteeg moo abu moo gi Abu Ndiasse numéro 2. Yàlla may ko ci ndam.
Moom Jaay Doole.
Moom Jaay Doole.
Ndeysaan.
Tey nag muy ñëw di bëre spécial bi passé, grand combat la bëre woon.
Kon mën naa ne l'expérience face à la jeunesse.
Voilà, l'expérience face à la jeunesse, waaye du yomb.
Xaadim Ngom a ngi noonu.
Xaadim Ngom frère la ci Eumeu Sène.
Waaw, frère la ci Eumeu Sène.
Rakk la ci Eumeu Sène, mi ngi noonu. Nañ xool combat bi.
Samba Xoyaan bi.
Waaw, surtout Samba Xoyaan baa ngi noonu.
Ndeysaan, mu ngi war a jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Jaay Doole.
Waaye Jaay Doole dafa mel ne sungu si verte ji mu xëpp ci yaram bi. Daa mel ni da koo niinal. Moo tax nee na na ko faxas. Mi ngi noonu ko si sil di ko xëpp. Di ko xëpp ndox. Ndeysaan, di ko fomp.
Mais nag tey jël na xale boo xam ne xale bu nekk ci yoon la.
Jaay Doole.
Très dangereux, benn défaite.
Benn défaite.
Huit victoire. Combat bu garaaw ngay am foofu.
Moom Xaadim Ngom ñaata combat la def?
Xaadim Ngom cinq combat la def.
Cinq combat la def.
Quatre victoire, benn défaite.
Benn défaite diggante moo ko.
Kese moo ko daan.
Waaw, ndeysaan, dafa mel ni sax boobu la fi gëj ba léegi.
Mais boobu léegi ça fait 7 ans, presque 8 ans yoo xam ne bëriwul.
Est-ce que matul 10 ans?
Ah, man na 8 ans de.
10 ans.
8 ans, 8 ans yi moom mat na.
8 ans yi mën na.
8 ans yi moom mat na. Tey mu war a def retour, war a jàkkaarloo Jaay Doole. Jaay Doole nag moom day jaay doole.
Day jaay doole. Moom day combat bi passé bi fi mujj diggante moom Abou Ndiassé numéro 2.
Jaay Doole 8 victoire, benn défaite. Mennum Darzo moo ko daan. Darzo kese moo ko daan. Daan na fi ay Lo Karim. Daan na fi ki mujjee daan, wax nga ko léegi. Abou Niasse numéro 2. Waaw, kon nag yàlla
Nekk combat bu neex. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan.
Bi muy dem boobu fekk na defaragul arène nationale. Bi muy dem boobu defaragul arène nationale. Moom Xaadim Ngom nii. Mais tey mu ngi bëri booy boo xam ne nii, mais gëm naa ne tey daal booy bi amul chance quoi. Jaay Doole waaw.
Combat bi loolu nga gis yow?
Maa la gis loolu.
La nga wax loolu?
Dama xam capacité kii bu gëlëmul capacité kii.
Waaye tamit lim ko ci géew bi, est-ce que tamit loolu lim ko ci terrain loolu tamit mën naa def dara?
Mais loo amul def dara, boo xasee bëre boo contacté day ñëwaat, loo yeewoo loo nelaw la nga yee, mais bu fekkee contact ay ñëw Eumeu Sène ay waa Pikine yi non mun naa yee.
Pikine mbooloo la nekk, fa la nekk, fa la jógee.
Ñëpp la fu waaw, macha Allah.
Mi ngi noonu Jaay Doole ba léegi Dafa mel ni dafa niin. Loolu la ko arbitre bi wax naan na ko dindi, ndeysaan.
Di leen ziar.
Mon ami, mon frère.
Coach su 4-4, sama jarbaat.
Waaw, balaa ma am jàmm dëgg-dëgg dama laa gis.
Ndeysaan.
Dama laa jàmbat fii, laa jël laa jàmbat naa la sa waay ba sonn.
Lu bokk lu bokk nduroo.
Waaw, lu bokk lu leen niroo.
Maa la wax loolu.
Barke Sëñ Touba.
Waaw, noonu laay def di nuyu téléspectateurs yi. Suñu Xalaat TV, Wasaare TV.
Waaw.
Kenn du ñooñu. Mais coach, Combat bi si digg bi, Khadim Ngom ak Jaay Doole.
Wassare TV. Jaay Doole, mais Khadim Ngom gëj na bëree ay 8 ans de cela la gëj a bëree quoi. Mais nag Jaay Doole mi xaw ma si lu mu mujj quoi. Si victoire la mujj. Kii repère bi laay xaw a tiit ci moom rek, mais bu amee repère si làmb mën na am lu ne. Mais sama waa ji, dee ko jàllale si la bokku.
Kan la ci?
Jeng Global Business, dee ko jàllale, di leen ko jàllale. Non, dégg Jeng kii laa la wax, Jeng Global Business. Jeng Global Business kooku mooy marque bu baax bi, oto bu baax moom la, frigo lu mu munti doon, accessoire yëpp. Non, day ñëw, ñun xam nañ ne day ñëw, loolu du problème. Ñun xam nañ ne bu baax day ñëw. Te man damaa bëgg boole ak sama waa ji mu am nu mu def ak moom.
Kon Jeng Global Business mu ngi noonu, boole nañ la ak Belende Jinne Fallou Lambalok. Loo jaay baaxut, koo jaayul baaxut, loo jaay ci réew mi garanti la, te moom nañuy wër.
Mbaa xam nga ay otoom. Boo yéegee mu dawal la, boo ko dawalee mu dawal la, boo ko dawalul mu dawal la.
Kon oto yooyu noonu toog muy demal boppam la. Actuellement combat spécial bi ci digg géew bi.
Loolu moo ko fa am.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi. Jaay Doole ak Khadim Ngom. Wax na leen règlement lamb ba noppi, wëlbati ko di laaj ay naataangoom ba xam ndax pare nañ. Nee na ko Khadim Ngom ñëwel nii. Su ma juumul nag, Khadim Ngom moom moo ñëwoon ginnaaw, jiital pied gauche, yor ngemb lu zone li. Jaay Doole moo jàkkaarloog ñun, jiital droite. Mbokk yi, arbitre bi soufflé na. Tey di 15 février 2025 fii ci arène nationale, journée Gora Ndoye, combat spécial ci digg géew bi, Khadim Ngom ak Jaay Doole.
Mbër musoon xeex, mën a mën xeex la nag.
Moom Khadim Ngom.
Waaw, dafa yàgg mën xeex. Dama xamul ba xam mu ngi ci moom ba léegi, day xeex, day mbot.
Ndaanaan la.
Waaw, xëy na repère bi laay xaw a tiit quoi, léetoo bi tib na nag. Nañ taxaw ba léegi.
Nañ yónni yàgg ndax yàgg bawul dara.
Waaw.
Jaay Doole daa mel ni ku bëgg a ñëw.
Jaay Doole bu jëlee, bu dee daa jël Khadim Ngom te suivre ko.
Attention, Khadim Ngom indi na droite. Indi na droite, xeex bi ngay wax a ngi noonu.
Moo xeex benn nekk ci moom. Bu fekkee Jaay Doole ba mu koy jël xoolu ko. Lu dul dafay yàgg, mbër bu yàgg la, mun naa juum.
Waaye Jaay Doole ni ma ko gisee nii, ci kaw Khadim Ngom la bëgg a dem.
Daa bëgg a dal ci kaw, mais du loolu. Khadim loxo yi day wax, gauche ak droite yëpp ay wax.
Ah.
Arrêt droite am dafa baax.
Ah.
Gis nga ba léegi muy mépp.
Mu ngi mëb gauche di mëb droite moom Khadim Ngom.
Waaw, mais Jaay Doole li muy bëree nii daanul Khadim Ngom.
Cey coach, yaay ndaanaan.
Non, daanu ko.
Lu tax daanu ko?
Da bëre bi dafa muu, amul argument.
Waaw.
Dafa muu quoi.
Dañoo taxaw rek di déglu wante.
Gis nga.
Khadim Ngom indi waat na droite.
Damay bañ day ñëw.
Khadim Ngom indi waat na coup droite. Jaay Doole waxoon naa la ko Jaay Doole lii yaa ko waroon def Khadim Ngom.
Gis nga
Yaa waroon jël tànkaanama, génn na ci, takk na ko. Lan mooy xew? Kar appui am na wala amul? Arbitre bi nee na dara amul. Ñaari xale yaa ngay bëre, ña ngay bëre ba léegi. Arbitre ba daanu na. Laa ilaaha illallah. Waaye Jaay Doole lii lan la? Mais Jaay Doole, mais est-ce que ça va?
Waaw, xanaa déggoo ma li muy argumenté doyuma. Kii da ko cay daan.
Waaw.
Hay bëre bi nekk ci Khadim nekku ci moom. Khadim rep ñàkk gis nga.
Faqat na ko, taxali ko waat nañ.
Repère si géew, ñàkk repère si géew. Khadim Ngom loolu moom la am sax, moo tax combat bi jeexul, mais combat bi jeexul na bu yàgg.
Maanaam finition bay des ndax dafay gëj.
Mooy def loolu.
Dafay gëj, moo tax mu ñàkk finition.
Waaw, moo tax mu ñàkk finition, mais nag Jaay Doole li muy argumenté doyuma si lamb ji.
Aha, ndax Jaay Doole sànq Khadim Ngom këf na tànkam, te moom nañ doon séntu mu jël tànku Khadim Ngom.
Waaw, fa lay jël, mais Khadim Ngom il est intelligent. Ba mu jëlee tànk, ba mu gisee ñu yóotu ngeen moom am ko rek, xam na ne mun nañ koo këpp.
Mu bàyyi.
Mu bàyyiwaat ko, dem chercher ji leneen, daw takk takk ko muy kii mu yokk ko.
Ndeysaan.
Mais door na gàdda bi dooru, loolu leeruñu.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
Jaay Doole door na direct tëbaat.
Jaay Doole ak Khadim Ngom ba léegi ci digg géew bi. Ñu ngay lewatoo. Khadim joxe na direct léegi, waaye Jaay Doole nga koy nat. Jaay Doole xeexul, si kawam la jëm. Attention, mëb na, reculé waat moom Jaay Doole. Khadim Ngom a ngi koy déglu, mëb nañ ñoom ñaar ñëpp. Jaay Doole, Khadim Ngom, mbokk yi ñoo nekk ci digg géew bi. Ndeysaan, attention, Khadim Ngom lancé waat na coup.
Direct boobu bés bu rëccee ba dal rek day def effet.
Toog mun na cee am.
Te Khadim Ngom Nga nax ko du yomb, parce que day teg pied gauche di dóoree main droite, kon dóoram day fatal te doo ko ci nax jël tànkam wala dara.
lu ne mun na cee am. Ndeysaan.
Li may bañ mooy teg même pied di lancer même loxo.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp seen garde yi, kii jiital gauche, kii jiital droite, muy garde normal ak fausse garde. Khadim Ngom jàkkaarloog ñun, jiital pied gauche, fausse garde. Jaay Doole woon ñu ginnaaw, jiital mooy pied droite, garde normal. Waa lii lan la?
Dóor ci biir la wala dóor ci dënn?
Non, ci naq wala ci kii. En tout cas li ma la mën a xamal la mooy coono lay ragal nag mu dab Khadim Ngom. Lamb dafa doy waar.
Ndeysaan.
Te coono mën na koo dab ci biir combat bi. Moo tax combat bi da ko war a argumenté dem yoonam.
Ndax manque de compétition.
Waaw.
Daa mel ni Jaay Doole loolu nañ ko conseillé, vidé ko. Boo ko vidé, boo ko jàppee daan ko. Gis nga loolu li ma lay wax.
Gis li ma lay wax.
Jeexal a ngi commencé am. Wala coono ngi commencé feeñ.
Day feeñ.
Aha, cey entraînement moo wóor. Entraînement rek da wóor te leer. Maa la wax loolu. Jëlaat na ko, lii nañ doon xaar sànq ci Jaay Doole. Khadim Ngom génnee na ko. Génnee na ko, kor na ko moom Jaay Doole. Tegal na ko tànk, kal na ko. Lii est-ce que mën naa daan Khadim Ngom Jaay Doole? Kal boobu mënu koo daan. Mu ngi lay dóor.
Mbër bu Soxor la.
Waaw.
Mbër bu soxor la.
Te gauche droite la bay dem.
Waaw.
Moom Khadim Ngom ak Jaay Doole jàppante
jàppante bi nag, caxabal bi day ñëw de, à tout moment day ñëw.
Waaw.
Surtout recul bi muy def baaxul.
Baaxul.
Caxabal bi yàgg-yàgg dañ ko koy
Jaay Doole, Jaay Doole, attention. Jaay Doole, attention, caxabal ba, mbot ba, mbot ba lan la? Lan mooy xew? Takk na ko ba mu dëgër. Xoolal kal bi Khadim Ngom di bëre, mbot lay indi wala day indi mbot? Lan mooy xew? Mbot mooy ñëw wala caxabal? Tegal 16. Khadim Ngom génn na ci.
Ngay bëre.
Amateur ya yuuxu nañ, tegal na ko tànk, kal na ko, tegal na ko 16. Khadim Ngom bañ na. Laa ilaaha illallah.
Lii mooy dëgër.
Dëgër waay. Tegalaat na ko 16. Laa ilaaha illallah.
Lamb leneen.
Waay man njaax laa tiire waay.
Waay njaax, Kii la ñuy jox bi.
Waay combat bi dafa neex. Non, njaax, njaax, njaax day dem xooli VAR.
Dem xooli VAR.
Maa la wax loolu.
Ah.
Li ngay wax léegi ci problème repère bi.
Waaw.
Mais Khadim Ngom mi champion la.
Champion la, mais amul repère. Repère da ko réer. Moo tax lamb ki ci nekk chaque jour rek mooy ndaaraan bi. Boo xoolee Jaay Doole male li mu mujjee bëre da ko waroon njëkkee.
Waaw, loolu nañuy xaar ci moom. Mais kal tànk bi muy kal tànk, ndax mën na cee daan Khadim Ngom?
Non, mënu ko cee daan. Mais takk bi mu ko takk baax na lool. Da ko waroon a eto si kawam, def ci ful la. Mais Khadim Ngom nag dafa muus ndax day bëree tànk. Mais buñ dellu see VAR bu joxul Jaay Doole victoire bi na ma bett trop.
Mais coach su 4-4, est-ce que xam nga ni suba yow laa invité si sama direct bi may def li ci Réew mi TV?
Loolu fan lay amee?
Suba fii ci arène nationale damay def direct li ci Réew mi TV, combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne nii moom mooy Franc.
Ah, yow da ngay teg direct.
Maag yow laa bëgg ñu toog plateau.
Bu ragal loolu, pare naa.
Pare nga ah?
Foo koy defee fii?
Waaw, mais fu combat bi di xewee.
Loolu yow rek nga ko sañ.
Waaw, mën nañ ko may, moo tax ma sañ ko.
Waaw, maa ngi fi, loolu du problème. Yow bëggal maa nga bañ rek.
Waaw, arbitre bi ñëw na, jóge na VAR.
Waaw.
Del seegul. Ñaari arbitre yi nekk ci digg géew bi. Khadim Ngom mu ngi noonu di wax ak Pape Sarr. Di wax ak tamit waa Pikine ndeysaan. Kot su baabaa ngi noonu ndeysaan taxaw ak moom. Cey lii, arbitre bi ñëw na, ñu déglu ko. Ñu xool arbitre bi lan lay wax, am na lu muy wax. Waaw, arbitre lu VAR wax. Nee na Khadim Ngom a daan. Laa ilaaha illallah.
Mbër la.
Kii di Jaay Doole moo njëkk a teg épaule. Kii di Jaay Doole moom moo njëkk a àgg. Looloo waral sa bokkal kontaan, looloo waral Pape Sarr kontaan, looloo waral arbitre bi yëkkati loxo Khadim Ngom.
Ba xam nga benn affaire. Mbër la de.
Kamil.
Mbër dëgg day ës.
Dëgër bopp.
Wow koŋ.
Ons.
Ñor xomm.
Ñuul kuk.
Ndaanaan la.
Kuli fadrit mu ngay julli.
Su bëree mbër la, su bëreewul mbër la.
Kon bu bàqoo mu neex, bu bàquwul mu neex.
Kuy magam Eumeu Sène.
Kookoy sëtu Samba Xayaan Ngom ba.
Waaw, kon kii bu bëree dafa war a bëree, bu bëreewul daa war a bëree.
Ma ne ko kii Papa Ngom ay magam.
Lamb.
Ah.
Affaire góor la.
Ndeysaan.
Démb dafa mel na am lu ma wax, gaa yëpp di ko doon topp.
Muy lan?
Dama ne njom séeréer.
Aha. Njom séeréer.
Aha.
O séeréer jeg njom, o séeréer an njom.
Ten taxu. Um leye.
Ah.
O njom séeréer.
Donc o njom séeréer um ret te gar Souleymane coupé um ɓaata gar.